Ñu ñëw parce que internautes yi ñu ngi rafetlu, ñu ngi def ay cœur di rafetlu vraiment commentaire yëpp. Ñu ngi nuyu bu baax a baax Fatou Kiné Ngom ak Serigne Mbacke Dieng ak ki nga xam ne moom mooy Cheikh Loum, gërëm ko bu baax a baax, Issa Ba ak ki nga xam ni moom mooy Serigne Bassirou Dramé, jaajëf, ak Ousseynou Faye. Bari nañu ñi ngi ci commentaire yi ak Baye Serigne Gueye, ñoom ñëpp daal ñi ngi rafetlu vraiment, di def ay cœur ak di wax ni daal wuti leen xam-xam. Xaw ma nag ku ñuy gaaruwaale ci plateau bi.
Mais xam naa sama audio Serigne Ba moom dana si jot de, Imam Lamine Sall bu Louga.
Waaw, léegi loolu dinañ ci dikk.
Da nga am ab audio de.
Waaw, d'accord, léegi voilà, léegi sëriñ bi.
Après dañ ci ñëwaat léegi après correct.
Ginnaaw lii lépp nga ñu wax nag, dañoo xëy xëy gis soxna Aida, wax dëgg Yàlla amoon na jotaay Sëriñ Mountakha ba nit ñi woon daal waxtaan am na. Ñu xëy am na ay kàddu yu ñu déggaat bañ tuddee ko kàddu diabolisation diggante sëriñ bi ak soxna Aida. Ñu ni sëriñ bi def na déclaration, am na coow lu rëy lu xew. Ndax ci sa jataay, ci sa teewaay, yow mi xam soxna Aida nga xam lépp, ndax mën nañoo wax ni, maa ngi tuub ci wax gi ma koy wax ni, diggante soxna Aida ak sëriñ Mountakha dafa am ak ñagas-ñagas bu ci am?
Waaye loolu kay jërul tuub.
Mais xëtt ndigal, xëtt ndigal.
Da nga naan kay diggante soxna Aida ak sëñ Mountakha, Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin.
Ñenn ñi nan ni soxna Aida kat na jëfe ci ndigal, sëñ Mountakha da koo digal deful. Ñeneen ñi naan soxna Aida du murit ndax daa juuyoog sëñ Mountakha. Ñeneen ñi naan sëñ bi da koo mere, da koo génne fii Touba nanga loolu dégg nañ ko. Mais ay ree da lay jàpp.
Ñooñ na dem.
Première mooy diggante Cheikh Modou Mountakha ak soxna Aida Saliou mii, na nga xam ne mooy diggante Cheikh Modou Mountakha ak murit yëpp. Waaw, sëñ Mountakha dafay nekkal Serigne Touba. Mat ko sëkk. Balay sa di ab sag. Sëñ Mountakha jëlale naa sag ci yoon wi, waaye sëñ Mountakha sagul islam la. Sëñ Mountakha sagu Sénégal gépp la, waaye sagu der bu ñuul la, mat sëkk lim doon. Cheikh Modou Mountakha doon koo xam ne daa mat kilifa. Doon koo xam ne li mu yéene boppam chaque jour da koy wax, moom la yéene képp kum jàkkaarloo, te wax na ko Soxna Aida, du benn, du ñaar, du ñett, li may yéene sama bopp rek la yéene.
Waaw.
Sëñ Mountakha noonu la mel. Gis nga nag diggante Cheikh Modou Mountakha mii ak Soxna Aida, xam nga lu nekk ci diggante bi? Ay nit ñoo xam ni Yàlla dafa dogal jubóog Soxna Aida ak Sëñ Mountakha xëy na da leen arrangé bu te loolu yàgg naa am. Premièrement mooy Soxna Aida ay tuuma yu métti leen yëkkati def ko ci digganteem ak sëriñ bi. Waaye loola nag méttiwul ci moom, méttiwul ci nun, donte tuuma yi métti na. Xam nga lu tax méttiwul ci moom? Mooy daa xam ay dogal, lu Yàlla dogal kenn mënu ci dara. Ñu nit ñu dimbali ñu xam ay dogal, ñu xamit ne tuuma ku amutub cër ci Yàlla du la dal. Cheikh Ibra Fall Babul Muridina, sunu sang bu baax, dani yoon yi jëm ci Yàlla xool na ko fi mu ne nii ba gis ne ñaari ci gën a gaaw. Première bi mooy nangu tuuma ju amul. Ku mën a nangu, ku mën a tuumaa lu amul nga nangu ko, muñ ko te Yàlla tax, yaa gën a gaaw ci Yàlla. Un. Deuxième ba mooy joxe ndab. Te ñaar yooyu mooy mission Soxna Aida. Tuuma ju mitti jin tuumaal Soxna Aida dafa bari. Bokk na ci tudd doom yi ma la wax, takki seet ak xotti war may lislaam, organiser nangam, def ay yëf yëfaan, defar ba mu baax. Yaa ngi dégg, ngir jaxase ko kilifaam di suñ kilifa ñun ñëpp, ngir wan ni Soxna Aida kat dëppwut ak lislaam, day xotti war may lislaam, day xotti war may yoon wi, nangam ak nangam ak nangam, ay nangam ak nangam, te lépp di tuumay kese. Waaye nag li tax méttiwut ci nun mooy tuuma du gan ci lislaam, du ganit ci biir yoon wi. Ndax Sayyidatuna Aysa mi gën ñëpp ci jigéen ñi, di soxna si yonente bi, ci biir kër yonente bi, ci biir saxaaba yonente bi, ci lañ ko ràbbale tuuma ju métti, fexe ba yonente bi gëm tuuma ji. Premièrement mooy ñun li ñu dimbali mooy dañoo teel a xam ne l'islam préparé nañu ci képp ko jullit ci ne la amul kenn ci yéen kun mënta gëmloo sa kilifa tuuma ci yow ju amul. L'islam da ko teel a jàngale. Sa kilifa lu mat mat kilifa, mën na noo fexe ba tuumaal la ci moom lu amul, fexe ba mu gëm ko te du wàññi dara ci lim doon. Booba lay gën a mat sax lam doon, ndax bu fekkoon loolu dana taxaw wàññi kilifa lam doon, kon Rasulullah wàññi ko, te yonent bi du wàññi ko mukk, tey la gën a mat. Wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan sahara wal mislu xattu lam yura walan yura fi séem. Yonent bi gën a mat ñëpp. Te moo ne ràbb nañ tuumay Aysa, Alxuraan ñëw nettali ko, addis yi di ko nettali, fexe nañ ba gëmloo ko yonent bi. Kon fexe ba sa kilifa gëm sa tuuma sax wàññiwul dara. Yaa ngi dégg? Fexe nañ ba gëmloo yonent bi tuumay Aysa mu gëm ko, neel benn. Babacar Siddiq baayam gëm ko, Seydina Omar ibn Xattaab gëm ko, Omar gëm ko, Ousmane gëm ko, Aliyu gëm ko. Ku mën a gëmloo ñii tuuma mënoo bàyyi keneen. Ku mën a dox diggante Aysa yonent bi saxaaba yi mënoo bàyyi keneen. Te loolu xew na ci lislaam. Sa kilifa it ñu fexe ba mu gëm sa tuuma, def ci benn réaction. Réaction bi lu métti métti mooy def ci wenn kàddu wala wax ak jëf. Lu métti métti Yaa ngi dégg? Na neex ci yow, yow taalibe bi. Xam nga lu tax? Loolu Waaw, loolu lépp naa ci dikk.
Comme buñ la sànni si sën ba daal.
Sayyidatuna Aysa, biñ tuumaalee, biñ ko tuumaalee ci yonent, fexe ba yonent bi gëm ko. Gis nga ñiy def tuuma dañ koo man. Buñ ko ràbbee ba bàyyi, ba tëral ko, ba teg ko ci yoon, ku ci mën a mucc amul, gëm rek ngay man.
Angal yëpp la ñuy dindi.
Dañ koo man. Benn waaye nee na ma, Alaaji Boubacar Konaté moo may wax ni ma ñiy def tuuma buñ ko ràbbee ba bàyyi, boo muy tuur yow min ko tuumaa sa nga gëm. Konaté may wax loolu. Ndax ni muy rafete la. Yow xam nga ne ku mën a ràbb tuuma ba gëm loo ko yonent bi.
Waaw.
Gëm loo ko Babacar ak Omar ak Ousmane Ali. Ko ku ne mën nga ko gëm loo parce que ñii ràbb
Nga ne ñu koy ràbb, buñ ko ràbbee ba tuumaal la ko.
Ba bàyyi.
Yow
boo moytuwul sax yow min ko tuumaal nga gëm ko.
Waaw, lii est-ce que
ndax bépp xoolal, bépp poye buñ koy gëmee rek dañ ko ciy boolewaale. Te léeg-léeg ñi porté tuuma ji dañ maam dañuy doon ñu légitime, dañuy doon ñoo xam ni dañoo war a gëm seen kàddu.
Waaw.
Waaw.
Boo moytuwul sax yow min koy indil fi nga toog sañ nañ faa toog. Bu ko seeni at mat ñu fay toog. Kon doo mën a jàpp lu dul ne defar rek fa ne.
Waaw, wax nga dëgg.
Léeg-léeg sax ñooña sax léeg-léeg Yàlla xam na ni ñëwun pour yàq, ñoom it dañ leen koo gëmloo rek ñu gëm ko. Day am. Yaa ngi dégg? Xam nga loolu koy xamal, yow defe nga ni Sayyidatuna Muhammad, Sayyiduna Muhammad, ki ko war a wax ci Aïssa, lu tax mu génne ko kër gi? Kooku n'importe qui lay doon.
Déedéet.
Déedéet.
Kooku kon kooku ku nu gëm kàddoom lay doon. Tuuma loolu ci garaaw. Ki koy def ñaar ya day doon koo xam ne day légitime, day doon ku nu war a gëm. Koo xam ne doo man lu dul jàpp ne day defar. Yaa ngi dégg? Tuumay Aïssa ja, yonent bi da cee def réaction bu metti. Xam nga lu mu def? Da koo génne këram mu dellu kër baayam. Un mois.
Si ay wax doom.
Tuuma rek a ko def. Tuuma def na fi lu ne. Tuuma du tey de. Tuumay Aïssa, yonent bi tàng na ci ba delloo ko kër baayam.
Oh.
Te loolu ay tuuma rek ko def. Tuuma mën na lu ne. Téere yi sax àgg nañ ci ne ba masaana seeti Seydina Babacar, booba meree na Aïssa ngir tuuma ba dootul jaar ci tur wi. Xam nga Aïssa yonent bi da ko fonkoon ba ndaw su xonq si lay wax. Dégg nga sax xusoo nisfa diinikum min haazihil xumaara, donte addis bi am nañu ci coow. Jël leen seen genn wàllu diine ci ndaw su xonq si. Waaye lu mën a xew rek, ndaw su xonq soo teraanga la, mooy bu koy woo da koy wutal tur bu neex ngir fonk Aïssa. Waaye bi tuuma ji jógee, bu demee kër Babacar, ay na kiikum lay wax. Xam nga loolu mooy lan? Ana seen kooku.
Waaw.
Maam bëggutul sax jaar ci turu Aysa ndax mere ko.
Ndax mere ko, waaw.
Te tuuma rek ko def. Pour wax ne la tuuma daa man lu ne. Lii nag bu ko Yàlla jëlee exemple ci yonente bi mooy mën naa dal ku ne. Te du wàññi dara. Gis nga Yàlla mi man affaire. Xam nga nu mu def? Daa bàyyi ba yonente bi dem kër Seydina Babacar seeti ko. Ba mu demee di waxtaan, yonente bi Yàlla jox Jibril 17 aaya, 17 aaya. Xam nga ne nit ñi mën nañ tuuma. Yàlla bu fekkee moo am avocat, moo doon avocat, am benn client buñ tuumaal, léttu ko létti tuuma. Mu war a doon avocat bi koy plaider. Sept article doyut, huit doyut, 17 article la dóor pour Aysa set. Xam nga ne tuuma ja nañ ko rabbi rafet na.
17 yi ban ak ban la?
Inna lasina jaa'u bil Hadiisul ifki.
ifki la ko rabbi rafet na.
Mi ngi ta suuratu Nuur yi la. Saar wi sax xam nga nu mu ko tuddee? Leer. Xam nga li lëndëmal ba mu lëndëm, Yàlla ne saar bi sax leer laa koy tuddee, mooy la lumière pour mu leer, yëf yi lëndëm na. Tuuma day lëndëmal yëf yi ba ñëpp ciy dugg. Sëñ Saliou nag nee na mën ngaa gëlëm loo ñëpp, waaye ngëlëm te du wéy. Yàlla saar wi leer la ko tuddee ngir mbirum Aysa mi laaj na leeral. 17 aaya la dóor. Moo tàmbale ci inna lasina jaa'u bil ifki husbatun minkum la tahsibuhu sarran lakum bal huwa xayrun lakum. Likulli imri'in minhum maktasaba min al ismi wallazi tawalla kibrahu minhum lahu asabun azim. 17e baa nga jeexe ci alxabisaatu lil xabisiina wal xabisoona lil xabisaati wat tayibaatu lit tayibiina wat tayiboona lit tayibaati ulaika mubarra'uuna mimma yaquluuna lahum maxfiratun wa rizqun karim, muy 17 aaya.
Gaa yi dañ jàngi.
Aaya sa doo ko set, te loolu tuuma rek ko ko def. Kon tuuma yàgg na fi de. Aaya yooyu xam nga fu mu fekk yonent bi? Kër Babacar. Yëg nga ni aaya bi wàccee ci moom daa xëm.
Moom yonent.
Waaw, waxyu bi ma wax la tey ne la ñaari yoon la mos a xamloo yonent bi. Première ba mooy bi Iqra wàccee xamoon na. Waaye après Iqra na xamaatut. Innaa sanulqi alayka qawlan saqiila, wax ji daa diis. Dina def nag réaction, dina ñaq. Wala mu yëg ci gileem, gileem ko goor. Wala bu aaya bi wàcc ba la tegoon tànk boo rëccuwul mu damm, da nga yëg ni suppiku na. Waaye nag booba mën naa résister. Xam na àggatu ca. Waaye inna lazina jaa'u bil ifki gi, hadiisul ifki bi mu wàcc 17 aaya yi daa xamaat nam xame woon ca njëlbéen ga. Damay faral di wax na xam naa pérection aaya yeeg coow leeg tuuma jeeg ngëm jeeg yëpp dajee. War na xam war naa mën a ne. Bi mu xëmi li ko ndeysaan Babacar Siddiq mu baax mi daal ni Aysa ñëwal, ñëwal ñu sant yonente bi set nan. Keroog sax am na lu Aysa def, dafa riposté. Dañu ko ah boo koy sant nga sant ko, ah man Yàlla lay sant. Moo ma setal kat, kii gëmoon na sama tuuma, moo ma delloo si.
La ilaha illallah.
Keroog wax na loolu. Babacar it moo wax la ci dara. Li ko dal ci tuuma ji, murit yu bari moo leen dal suñu diggante ak Soxna Ayda. Babacar kat ak taalibe doo nga taxoon mu gëm tuuma ji.
Waaw.
Ndax Babacar moo yar Aysa. 6 at la ko jox yonent bi. Bi mu am 6 at la ko joxe addiya. Sayyidatuna Aysa ci addis dañ ni 9 ans la dem néeg, dund na 66 ans, mos a génn ci loxol yonent bi. Kon yonent bee ko yar. Koo xam ne bi muy dugg ci sa loxo 6 at la am, xam nga ko yaa ko yar. Babacar xam na ni yonente bi du yar kuy def loolu. Waaye xam nga lu ko tax a gëm? Ak taalibe, ndax ba yëfee coow la jógee, daa laaj ne waaw, sin bi moom lu mu ci xalaat? Ñu ne ko ah, vraiment nag gëm na ko de, yonente bi sin bi de. Mu ne kon moo ko def. Moom de tegu ko fenn, mooy comme sin bi gëm na ko, moom fa sin bi féete lay féete. Loolu mooy ak murit nag.
Waaw.
Murit yu bari kat soxna Ayda defu leen dara, defu xamaluñ ko dara, dañoo jàpp ne sin bi da koo mere, ñuy mer la sin bi. Loolu it baax na nag, wax dëgg Yàlla. Ñun ñii Ñun kun jàppoon ne sin bi xaw na laa mere te wóorul, daan lay mere ba keroog mu nii leer.
Ay, d'accord nga ci?
Loolu ak taalibe la, ñun amuñ ci problème ak benn murit de loolu.
Moo tax bi nga ñëwee man la dara naa sa kaw, nga ne ma yaa yey.
Waaw, ñun amuñ jafe-jafe boobu. Koo xam ne laa waxuma nag ku ko bañ, wala nga noonu ko, wala ngay wax lu ñaaw ak yooyu, loolu supporté wuñ ko. Waaye koo xam ne yow da ngaa jàpp, da ngaa njort rek ni sin bee ko mere, yow wóoru la de, ngay merle sin bi, yow ci taalibe nga ne. Ñu problème ne noonu la ñuy def, ñun amuñ problème.
Ah, kon ñooñu comprendre nga leen.
Ñun amuñ benn jafe-jafe. Ñun damaa bëgg ñu xam ne ay murit lanu noonu. Ñun ay murit lan, ak murit danoo saf. Ñun kun yëgoon ni Soxna Ayda mere na la, bala ñoo xam lu ngeen jote génn nañ ci yow. Ñun amuñ boobu jafe-jafe.
Loolu mooy ak way.
Waaw, déedéet, ñu ay murit lanu. Moo tax ñun loolu amuñ ci jafe-jafe ak murit bu taxaw foofu. Ndax yooyu tuuma mën na lu ne. Gis nga Babacar, moo tax bi yëfi setee mu ne Aysa nan sant, dana ko santal, man cee lay sant Yàlla. Kon lu ma bëgg a wax, kon tuuma amul kilifa gun ko mënta gëm loolu. Ndax bu fekkoon am na ku ci mën a mucc, yonent bi lay doon.
Waaw.
Te du manqué dara ci kilifaam. Waaye njaboot gun ko tegi te doonoo ki dara, du la wàññi dara de. Alxuraan dani ci biir aay yi, dani Aysa laa tahsibuuhu sarran lakum, bu leen ko jàppee aw ay de. Bal huwa xayrun lakum, aw yiw la ci yéen. Aysa daana wax naan sama tuuma ji kat jig na ma, ndax tax na maa am 17 aaya yoo xam ne maa ko tax a jóg.
Waaw, dëgg la.
Ah, Alxuraan 17 aaya yoo xam ne maa ko tax a jóg. Mu gën na ko.
Léegi sëñ Saliou, fee njëkkanteeg waxtaan wi.
léegi nag Léegi nag tuuma jooju nag.
Waaw.
Bin rabbee tuumaal soxna Ayda ay yëf yëfaan, Seex Moodu Muntaxa ni mu def rek la war a def. Seex Moodu Muntaxa daa wax lu leer: man sàmm moo ma fi bàyyi ak wattu. Mooy sàmm liñ ko fi bàyyeel ak wattu ko. Kun tuumaal tuuma ji toll nii, rabb ko ba mu rafete nii, andil la wan la ne la li ngay sàmm am na ku koy ruura nii tam nuru dëgg lool. Lii la ci war mooy jug artu.
Waaw.
Jug sàmm. Ñun da ngaa yaakaar ne ñun dañoo noonu si Muntaxa moom rek lañ bëgg, ndax dañoo xam ni kii daa mat lim doon. Lim def, lim war a def la def. Waaye nag la Sëñ Tuubaa waxoon Seex Anta fi ne, maam Seex Anta ne ko Seex, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko tuuma nag jërul yokki jéegu. Soo ca doonul dara, loo diib diib du la dab. Soo ca doonee dara, loo barbar doo ko raw.
Waaw.
Tuuma moom kanama koy nan dem ba ci kanam rek. Li tax soxna Ayda sedd weles, mbiram du yokk, lu mu doon def benn di ko gën a man, ñu koy gën a gëm, di ko gën a topp. Daan ni ci dëgg rek. Kaay ma wax la de, liñ ko tuumaal ci Sëñ Tuubaa, asaka ja képp bu ko ci laale woon, wallaahi xasim du ko jig, du nu jig.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ Tuubaa kenn du ci laale ay tappale ak ci ceytaane ak lu ca bokkul, lu toll ni tarfata ayn te muy dëgg, mu jig la un mois bu mat sax du mën a ne.
Waaw. Loolu de dëgg Wallaay dëgg la, wallaay.
Waxuma laa nag 2019 ak léegi. Soxna Ayda tey la gën a yokk, tey lañ ko gën a gëm, te day gën a yokk, tey lañ ko gën a topp. Lu mu doon def benn, tey la ko gën a man, gën ko man junni. Nan ngay juyoo ak Sëñ Tuubaa ba noppi mën a mel noonu, mën a yokk? Lu dul dëgg du yàgg.
Ay taalibe Sëñ Tuubaa di la waxtaane.
Wa déedéet, li tax mu mën a mbiram di leer mooy lu dul dëgg, fa maa saa ba'dal haqq illa dalal, ñaari dëgg amul. Genn dëgg rek am.
Ginnaaw bi loolu, digganteem ak sëriñ bi.
Digganteem ak sëriñ bi.
Waaw.
Màggal ga la sëriñ bi def discours bi. Li tax ma ne la daa am ñu moo tax nan génn diggante kilifa yi ak njaboot, seenu njaboot. Sëñ bi nan leen, nañ ñu defaral suñu kilifa yi, bañ leen yàqal.
Nañu defar.
Seex Amadu Muntaxa léeg-léeg xamal amul morom. Màggal la def loolu. Bi màggal gi jàllee, gàmm du moo ci topp. Gàmmu gi recevoir nanu ñun délégation Soxna Ayda, ñu jox ko suñu jëf, mu nangul na ko.
Waaw, loolu seetaan
Waaw, diglu ba noppi dénkaat Soxna Ayda ne koy defal soro teef mu doon Soxna Jaara ak doomi Sëñ Tuubaa yi, sant nu, gërëm nu, ñaanal nu. Waa gis nga ban génnee.
Boobaat am na diabolisation.
Déedéet, waaye moom laa def ban génnee. Waa association ànd daaneel Soxna Ayda ne lii duñ ko seetaan. Àndandoo fa sensé songaat média yi comme yéen média yi.
Ah.
Yaa ngi dégg, xam nga lu ñuy bañ? Gis image bu mujj boobu jàll. Mooy son Sëñ Muntaxa lee waxoon na ko, waaye gis nañ ni kat recevoir na leen, boolewaat na leen ci njaboot gi, àndaat na ñoom doon seen kilifa. Ñu ne lii duñ ko seetaan ndax ñoom lu arrangé wu la, ñu jóg diabolisation ba commencé. Léegi au lieu que ñu ak ñoom man leen di def, xam nga nun def, xam nga nun def, dañ fee bàyyi waxi Sëñ Muntaxa ji ak jëfam ju rafet ji. Mu recevoir ñu ci digg àddina, ci salle bu fees dell, indi beneen tuuma ju bees.
Ñu ne
Dañ koo enregistré, saali woo fa dem enregistré. La gën a garaaw mooy salle boo xam ne 100 000 nit da nga fa nekk. Foofa li gën a garaaw sax, nit ñaa ngay filmé.
Waaw.
Vidéo ba ca génn ba sin bi naa ma yow moom na nga xam sa bopp bu baax te bu ko ñëblu ci dara di ma dénk. Ndax xam na ma.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Man Sëñ Mor Mbay Si jur sama ndey. Sëñ Muntaxa ka Sëñ Mor la jànge. Sama ndey soxna Aminta Dem ko jur, sin mu demay baayam.
Waaw, dëgg.
Soxna Aminta Dem, soxna ab solo ko jur, Sëñ Mamar ab soloy baayam. Man doomi yoon wi laa.
Sa mag ña nga bokk.
Man ci yoon wi laa juddoo, du ma ci gan. Yaa ngi dégg? Sëñ Muntaxa xam na mu bu baax. Bi may dénk noonu di ma joxañ naa ma na nga gën a xam sa bopp. Xam nga loolu vidéo bi ñëpp ko seetaan. Jotaay boobee même jotaay bi la. Te ñëpp a ngi gis àdduna teew.
Loola vidéo la ki ni ki toog kay sëñ bi sol lu baax li la dénk nii di sànni loxoom ñëpp di ko gis, loolu vidéo la di. Ñëpp di ko gis. Waaw, fu ñuy vidéo yi danañ fa teree kuy jël audio.
Déedéet.
Waaye xoolal diabolisation, ñu naan dañ ñoo woo ci néeg privé ñu enregistré sin bi. Dégg naa sax yéen seen plateau yi gën waaw ñoo la nag ëpp na, waaw ñoo la nag ko ne di wax. Waaw, damay sànni wàlla xëy dégg naa, waaye loolu lépp di leen wax lu leen leer baax na ci. Te li gën a garaaw mooy loolu privé amu ci.
Saa yi nag def mi ngi fayu de.
Ah, ci kanam moom addina la, addina. La fa nekk saal ba ëpp mat nañ daanaka junniy nit.
Waaw.
Ñay caméra ngay caméra, ñay filmé filmé, ñun sax la ca génne kus néew ñu di koy dégg ci àll bi, ci nit ñi lañ ko déggee. Suñuy téléphone sax dañ ko fay far far. Kon ñun ni ko fi waaye xoolal mosoo dégg nag ma wax ci. Ñu naan Saliou ko enregistré, waaw enregistré, xam nga lu tax? Buñ indee point gars yi ñoo man. Buñ indee point enregistré. Léegi ñun dañ fiy bàyyi loolu, dañuy nekk ci loolu bàyyi fi nag dañ concentré wu ci ah moo ni day après discours si Mountakha bi day beneen jotaay amaan na.
Waaw, dëgg la.
Ci diggante waa kër Soxna Aida recevoir nañ la leen, jëlaat na seen addiya, soññaat na leen. Loolu xam nga defar na lu njëkk la.
Waaw.
Ndax lu mujj lii moo teew. Léegi nag gars yi dañoo man waa association daane Soxna Aida duñu am ndam. Man ngin man moo tax xoolal man communiquer. Moo tax pour gars yi fàtte lii ñu focus te lële. Nit ña ne fa enregistré maa nang ba lii sax kenn teewlu ko. Kon xam nga ni jotaay bi moo loolu du gàmm.
Waaw.
Après gàmmu ga Cheikh Modou Mountakha mu baax mii recevoir aat Soxna Aida Poroxaan. Xanaa Poroxaan a mujj gàmm.
Waaw.
Recevoir ko benn. Booba dégg nga mu jox ko addiyaam mu jël ci diggante lam ko jox ci addiya ak ceeb ba ak yépp, jaar ke soxna Jaara siyaare ko, mu dénkaat ko dénk bu rafet. Waaw, soññaat ko lépp rafet. Loolu ci guddi la de. Ñaanal na ko ba mu ñibbi këram ba xëy suba association bi yëg ni affaire bi baaxul.
Association bi bàyyi
Ah, mooy ànd daane soxna arrangé wu leen. Xam nga lu garaaw, bi ñu jógee dañoo attaqué sin bi indirectement.
Poroxaan.
Waaw, déedéet, ba ñibbee Poroxaan. Dama laa bëgg wax ne la après discours si Mountakha bi ñëpp yi wax naan mbalit ak seen ñaari jotaay sin bi amaat na ko ak soxna si ak ñun. Bu mujj bi moom mook soxna see Poroxaan. Pour wax la si Mountakha ni mu baaxee. Bi ñu fa jógee, waa association li lay xamal dañoo attaque sin bi indirectement. Ñi mu wunoo wax ci sin bi ak soxna si ak li mu jëflante, man ab taalibeem la, mu dib sëriñam, jëflante en tant que sëriñ ak ab taalibeem tam war koo def na moo yilif ñëpp. Ñi mu wun ceex def waaye indirect lañ ko attaque. Xam nga li ñu def? Mu roqee lañ attaque bëkk néegi. Waaw, nañ wax ci bëkk néegi ñooy jaay sin bi, waru fi woon a dugg nangam. Xam nga ñi mu wun a wax sin bi waru ko recevoir, waaye xoolal ñu attaqué fi mu jaar. Yaa ngi dégg, yéen ñëpp dégg boobu actualité. Mu roqee mu roq ngir lan? Nit ñi duñ bàyyi xel ci jotaayam bu mujj boobu ak sin bi.
Waaw, moog sëñ bi gisee nañ duñ ko
Gisee nanu, waxtaan nanu, mu nangul ko addiyaam, soññaat ko, béggewaat ko, tegaat ko ci yoon, ñaanal ko ba mu ñibbi.
ñu aj
Bi nu xëyee yéen ñëpp gis ngeen actualité bi, buntu bi lañ ko def mu roqee. Gars yi dañoo mën communiquer.
Bëkk néegi.
Bëkk néegi dugal gi lu tax nangam. Problème bi kay mooy dañoo war a kon sin bi waru ko recevoir, ndax ñi ngi naan waru ko fa woon a dugal, waaye ñi mu mun a wax sin bi waru ko woon def, ñu naan di waru ko woon a yóbbu.
Loolu ñi mënuñ ko
Kooku amul sañ-sañu dugal.
Moo tax ma ne la nan def nànk rek. Loolu lépp diabolisation la. Waaye dañ koo man, dañoo xam point yi ñu koy defee. Léegi dégg ñu ne ca loola ba coow loola baree baree bari ba amuñ ci ñoo xam ne doyu leen de, dañoo def délégation fekk sin bi foofa. Naan ko waaw lii duñ ko nangu, loolu ñooy defe nga sin bi àgg na ci ne leen te ngeen koo bàyyeeg man rek, ñu naan ko sa xilaafa gi duñ nangu ko ko xajamal nangam, parce que ñooñu jubóo gi dañ cee xase investir, maam yàq gi dañ cee xase investir ba defar gi arrangé tu leen. Ñoom jàpp na ne ba defar gi amee dañoo échec.
Waa présence su soxna Aida ci wetu sëñ Mountakha lu mu leen di yàqal?
Loola ma jaaxal, ma ci nga xam ne ki ñaan am na. Waaw, xëy na nag ay dogal la, xam naa dogal Yàlla rek. Na soxna Aida jàppalu kenn daal, moom ñëpp la yéene jàmm, waaye da ngay jaaxle. Xam nga lu sin bi mujjee coow li bare bare ba bi muy def loo déclaration doom rakkam yu baax yooyu lu mu leen wax, comme bu fi ñëwee coow li day bari, mooy sonal nañ sin bi kon. Nan fare yem ñoom ñëpp ci kër Sëñ Cheikh Saliou, moom njaboot ak Sëñ Béthio gi. Ci ngay xam ni da ngay gis kuy wër naan day jàngale taalibe, xamul sax luy taalibe. Koo xam ne yaay wax sab sëriñ koo war a recevoir ko war a recevoir, di ko wax foo war a jaar foo war a jaar.
Ñaaw na de.
Te sin bi nekk fi nekkal fi ñëpp. Yaa ngi dégg, te lii may wax ay effet la yoo xam ne ñëpp a ko xam.
Ay politiciens ñëw di dugg, ay mbëri làmb ñëw di dugg.
Léegi nag loolu lépp garaawut de, diabolisation bi ci gën a métti, ndax loolu garaawut. Ndax li ma wér te wóor ma mooy Cheikh Amadou Mountakha daa mat lim doon, te Serigne Touba la fi nekkal, te Serigne Touba ku di murit te dëggal ko foo mën a nekk mooy sa kilifa. Te wallaay wallaay tallaa foo mën a nekk dëggal sa diggante ak Serigne Touba, loo def Serigne Touba lay fay, ndax Serigne Touba tayli wunoo kenn ba tayli wunoo, te Serigne Touba daa mat lim doon. Serigne Touba bu doonutoon ko mën a fay ka jëfee ci biir néegam du mat Serigne Touba. Cheikh Amadou Mountakha daa mat lim doon, loolu du problème. Ñun amuñ problème distance, ndax Serigne Touba moo ne woon Cheikh Issa Diène suñu sëriñ bu baax bi.
Waaw.
Cheikh Issa Diène daa jug di siyaare gi Serigne Touba, jaar ki Serigne Mafari Kumba Lawbe. Serigne Mafari Kumba Lawbe ne ko yow day moom nag daa amoon cër ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Issa, ni mu ko ñemee woon ak ni mu mën a woon a jaxasoo ak sëñ bi, mën a wax ak moom, mag ñu bari mën nu ko woon. Ñu bari sax daa nañ ko yóbbante, boo demee waxal na sëñ bi nangam, ndax ni ñu ko miine miine wuñ ko ne daa mënoon a wax ak moom. Sëñ Mafari Kumba Lawbe nag dama laa bëgg a yóbbante ci sëriñ bi, ndax dañ ko daan def, ne ko mu ne fu ma newut daa dis ci man.
Man de bu ma sañoon fu ma nekk rek, fu mu nekk ma ne fa. Cheikh Issa ne ko baax na, ma demee naa la ko waxal, joxaale ko addiyaam. Cheikh Issa ñëw siyaare sëriñ bi ba noppi, jox ko yóbbante si Mafari Kumba ak addiyaam, wax ko lam wax. Moom de nee na ndeysaan Mbàkke bëgg na la bëgg goo xam ni mënta nekk foo newut. Sëñ Tuubaa mu baax ma ba muy tontu si Mafari daa jël kayit, moom du tontu kenn. Benn tontu ñëpp la koy boole. Daa di bind ci kayit ba ne ko al muridu laa yadruhu at tabahudu wa innama yadruhu al iltifaatu. Ne ko mooy tontoom. Boo demee nga ne ko ab murid sorantee ko sëriñam ci ay distance du ko lor, du ko wàññi dara.
Wallaay wallaay.
Lay wàññi dara ab murid mooy ab xolam yëpp lu dul sëriñam. Moo tax ñun distance yi du suñ problème. Soxna Ayda fu mu nekk di liggéeyal Sëriñ Tuubaa, kon ñun loolu amuñ ci jafe-jafe, loolu Sëriñ Tuubaa nu ci dimbali. Ñun kaa wax la de, ab taalibe làmbatu wuñ ko de, nekkun fii ci ëpp ñëpp lu de. Ñun ki noo yar moo xam yoon wi mooy Sëriñ Béthio. Sëriñ Saliou ko wërul wane nan la ab taalibe di mel. Waaye fi ma koy daanelee nag mooy soxna léegi nag diabolisation bi li ci mujj nag mooy li Déedéet.
Ah, bàyyiwuñ gars yi, bàyyiwuñ. Association bi.
Bàyyiwul de.
Bàyyi nañ.
Bi gën a garaaw xam nga ban?
Pour man bi ñu paree Porokhane pare.
Déedéet, bàyyiwul. Xam nga bi gën a garaaw ban la? Bi gën a garaaw xam nga ban la?
Waaw.
Ñëpp dañ ne Soxna Ayda sim bi da koo digal mu lànk. Waaw, yéen waa ko Soxna Ayda nag ñu baax ngeen.
Waaw.
Gis nañ sax li ngeen def ci lu baax, waaye nag du ngeen murit ndax jëfewu leen digal, dem leen topp ndigal si Muntaxa moo gën. Du ngeen dégg loolu yéen?
Ah kay, koy dégg bu baax.
Li gën a garaaw mooy ñi koy wax ñëpp laa la wax, ñëpp defe yi naa ci ñëpp. Koo ci laajoon ne ko waaw, Soxna Ayda moom lan la ko si Muntaxa digal, du la ko wax, danaa la dégg naa gars yi nee nañ.
Waaw, nee nañ dañ ko toppi ndigal Cheikh.
Waaw, nee nañ, waaw. Nee na dañu ko demal toppi sëñ Cheikh, sëñ Saliou Thioune.
Waaw.
Looloo gën a Li gën a dansé ngoog nag.
Cheikh Béthio demal nga jébbalu si moom.
Ah,
waaw, Cheikh Amadou Muntaxa Xam nga ñu bari nee nan ndigalu soxna Sëñ Muntaxa ci seen Soxna Ayda ak nun mooy dañoo digal nañu dem leen toppi diw nu bañ.
nee ko toppaloo de. Waaw.
Mu daal di def lim def, wax nu lim nu wax.
Waaw.
Loolu daa ruslu sax, loolu gàcce la. Xam nga lu tax daa ruslu? Cheikh Amadou Muntaxa damaa jëlale doon gi mu doon Sëñ Tuubaa tamat ko, damaa jëlale cëram ci Yàlla, damaa jëlale sak ak ndam gi mu doon ci lislaam, doon ko ci yoonu murid, doon ko ci der bu ñuul. Waaye Cheikh Amadou Muntaxa dafa jàng xam-xam, moo raw ci réew mi, loolu mën naa koo waat. Aw dàllam képp mën naa jàngal ñiy wër di jàngantu ñëpp, aw dàllam.
Yaa ngi wax ci suuf léegi daal ni gisuma ku ko raw ci Afrique.
Maa la ko wax man Cheikh Amadou Muntaxa xamuma ko tey, dama ko teel xam, nee naa la doomu yoon wi laa. Waa ngi dégg?
Kenn mënu laa génn si yoon.
Doomu yoon wi laa, man ci laa judd, ci laa yow, man Sëñ Tuubaa tamit. Waaye wuy ma, Cheikh Amadou Muntaxa bëgg gi Sëñ Tuubaa ak daanu kata gi mooy jeex takk gi Sëñ Tuubaa moo ko jàpp ba buy wax pëstéef ji du wax sax aaya yu bari. Si Muntaxa ay waxam mën nga, aaya yi wax mën nga ko wàññi. Wala bu fekkee dana wax addis mën nga ko wàññi. Pëstéef lay waxee. Boole boo ko sukkandikoo da ngay defee ni daa jàngut. Aw daal la ma raw gaa yi. Boo gisoon ay wayi arabam boo amul ni fa sax mënu koo liir. Xam nga lu ruslu ci wax jooju, Soxna Ayda dañ koo digal toppal diw mu bañ. Xam nga lu ci ruslu? Mooy loolu l'islam da ko interdit.
Toppal diw.
Forcé nit pour mu topp nit, l'islam moo ko interdit. Surtout Baqara dani laa ikraaha fi diini, diine ji kenn du ci forcé kenn dara. Diine ji nit ci coobareem la ciy doxee pour dugg ci. Nee na diine kenn amul droit forcé kenn ne ko da ngay topp diw forcé. Nee na yonente bi te laa googu ñi jàng grammaire, laawug naafiyatu li jinsi la. Laa yi bokku na laawug nafyu, laawug nax yu, waaye laawug naafiyatu li jinsi. Laawug naafiyatu li jinsi mooy laa goo xam ni mooy kenn amul lu toll ni tarfatal ay ni ci droit forcé kenn pour mu topp kenn, mayinu ko kenn. Yàlla ne yonente bi topp ba topp jeex, topp la moo ci ëpp njariñ yow, ndax yow ku la topp man Yàlla la topp. Man yutihi rasula faqad ataaha Allah. Kon topp koo xam ne boo ko toppee Yàlla nga topp, topp ba topp jeex, topp ko moo ci ëpp njariñ. Mu ne ko topp la nag li muy am am njariñ, yow Rasulullah amoo droit forcer kenn pour mu topp kenn, yow da ngay jottali rek. Wa maa ala rasul illa balaaq. Maay dogal ngëm ci ku ma neex man Yàlla, te kenn ku ne kam gëm moom lay topp. Walaw shaa rabbuka la ko wax, la amana man fil ardi kulluhum jamihan afa anta tukrihu nnaasa hatta yakunu muminin wa ma kaana li nafsin an tuumina illa bismillah wa yaj'alu rijsa ala lazina la yaqiluun. Alxuraan yi wax de ne ko bu sooban sa borom kuy dox ci kaw suuf rek dina ko gëm, waaye bëggewu ko noonu. Ne ko na nga moytu nag yow yonente bi di forcer kenn pour mu gëm. Man sa borom maay dogal ci ngëm ku ma neex, ku ma ko dogalu ci yow du ko am, yow jottali dong laa la sant. Léeg-léeg sax mu ne ko bul doon dictateur, mooy forcer nit ñi sa bopp. Wa ma anta alayhim bi jabbaar. Léeg-léeg mu ne ko lasta alayhim bi musaytir. Baat yi rek boo ko déggee xam ne diis na. Yow fa sakkir innama anta muzakkir rek laa la sant, ak wa ma ala rasul illa balaax, waaye bul forcer kenn. Yaa ngi dégg, yonent bi daa respecté loolu. Ñàkk force gi ba moo ko jural ci siira ñëpp jàng nañ altine la yonent bi làqu, mercredi lañ ko denc. Kon ñetti fan néew bi tardé na ko. Te Alxuraan nee na summa amaatahu fa aqbarahu summa isaa shaa ansarahu kallaa lamaa yaqdi maa amara. Ku faatu lu ñu ko gën a gaaw a denc mooy sunna. Yonent bi neen ku xëy faatu ba ngànt amul, gaaw leen na yendu ji alaxira.
Ku gont faatu ba ngant amul, gaaw leen na fanaani alaaxira, bu mu fi fanaan fii ngant amul. Ki jàngale loolu lañ tardeel ab kooram ci saahir 3 jours, te ñi ko tardeel mooy saxaaba yeewu ñëpp. Xam nga cause bi ko waral? Saxaaba yi dañ ne mënagun koo denc te amuñu njiit, faaw nu waxtaane ku ñuy jiite ba pare. Kon loo cay déggee? Yonent bi sax forcé wu leen topp Babacar, ndax sañu ko topp leen diw forcé, sañu ko. Dañ koo waxtaanee ba déggoo ci rek, ba Babacar doy leen, ñu teg ko ci seen kanam. Babacar ba mu jiitee ba feebar, jàpp ne du jugaat, daa dajale waa saxaaba yëpp ñu dëkk. Li may wax diine ji yëpp ko jàng. Daa dajale waa saxaaba yëpp ñu dëkk, mu ni leen: dama leen doon ñaan, Omar mii kat doy na ma lool, dama leen doon ñaan su leen doyee su ma fi jógee mu wutu ma. Da koo ñaan de, sañu koo forcé, parce que topp leen di force amul ci diine ji. Waaye léegi ma laaj la, ñun ñu féregul ijji, su fekkee ñoo mën a xam loolu, Cheikh Mamadou Mountakha mi raw ñëpp, defe nga ni dina réere loolu ba di ko def loo soxna Ayda, ba di ko ci teg li mu ko ci teg? Xam nga loolu li ci ruslu, yow murit bi koy wax, boo ko waxee ci kanamu ku bokkul ci yoonu murit tey jàngkat te maanduwut, dina sukkandiku ci yow xeeb yoon wi. Ci xelam la naan laa ilaha illallah, kon de yoonu murit teguwun ci lislaam, ndax lii nu teg soxna Ayda actualité bu toll nii kenn la réerut. Kon ndekete dañ koy forcer topp nit, te loolu yonent bi sax Yàlla interdit ko. Kon ñii seen diine, seen yoon wi newul ci diine. Yow tooñ nga Sëñ Tuubaa, ki wax loolu tooñ na Sëñ Tuubaa.
Mais ñun ñi ñëpp ci mbedd moom la ñu sol de.
Xam nga lu garaaw? Ñun ñëpp nag ñoo ngi yàq deru Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa dani sama lépp dama ko peese ci Alxuraan ak sunna, lu génn Alxuraan ak sunna amatul njëriñ. Ilallaahi bil qur'aani wa sunnati allati hadat nii saraftul kula wal qalbu xaasihu busuuri kitaabullahi wa sunnati allati biha ahtami xamaa naxaaw busóoru. Loo xam ne Alxuraan ko interdit, nga ni Cheikh Modou Mountakha moom la forcé soxna Ayda, moo ko jotale ak moom. Loolu ñi bokkul ci yoon danañu ci xeebe, defe ni sin bi daa def lu war ak Alxuraan, te sin bi du def mukk lu war ak Alxuraan.
Kon soxna si wuutewul ak sëriñ Mountakha.
Musu koo digal ne ko toppal diw, du kenn du la génneel vidéo. Te bi mu liggéeyee liggéeyam bii ba muri 4 weer 10 fan après làqu seen becc. Première gisee mag Cheikh Modou Mountakha, man bokk naa ci ñam àndal, njaarim lañ ko fekk.
Est-ce que
Yaa ngi dégg? Bisub Xaasooraa la, mooy bu tam xarit ba ki suba ga. Cheikh Modou Mountakha amul kum ragal, amul ko fees bëtam. Su amoon ndigal lu mu koy yóbbante te jotu ci, bu jàkkaarloo moom wax ko. Mësta jàkkaarloo moom ne ko toppal diw.
Est-ce que Est-ce que
Mësta am. Ndax loolu l'islam moo ko dul wax sax loolu. Yaa ngi dégg? Làmminam sunu nopp, kenn du fi génne vidéo, kenn du fi génne audio boo xam ne dañ ne kat sin bi kat li mu ko digal mooy da koy forcer mu topp diw, ne ko boo ko deful mënatoo bokk. Loolu li ci garaaw mooy diinee ko tere di. Nan nga mën a doone murit sax? Yow saguloo sax Sëñ Tuubaa di wër naan waaw Ayda du murit, dañuy fontu, waaw ndigalu sëñ bi luñ ko digal nee nañ ko na topp diw. Yaa ngi yàq deru yoon wi. Parce que lu l'islam interdit nga naan moom lay imposé.
Mais est-ce que bu toppoon ndigal sa xarit Mbaye Peex dina bañ ko tudd naan nee na tuddal ki jëfe ndigal?
Li dal ñëpp ko dal rek, moom ci mbedd mi la jëlee formation.
Moom moo yor kàddu, daanaka moo yor kàddu gi.
Kaddu
Mbay kàddu ku mu yor?
Mbay day jottali, mooy jottali.
Déet, Kàddu ku mu yor?
Bu murit dee wax mooy jottali.
Kaddu kan la
Déet.
Mais bu murit dee wax mooy jottali ko.
Déet, mbay yorul genn kàddu.
Kàddu kan?
Mbay ci mbedd mi, mbay moom Assane, mbay moom ci mbedd mi la ne.
Bu murit dee wax mooy jottali.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Ci boppam la ne. Mbay Peex moom ci boppam la ne.
Buñ ko tuddee sax mu ni déet, nañ tudd kii nangu ndigal, ki nangu ndigal bu leen ko fi tudd, loolu kay xanaa.
Mbay ci boppam.
Waaye léegi boo ko laajoon ne ko ki nangu ndigal lan la nanguwut, du la ko wax.
Ki nangu ndigal nee na sëñ bee ko jox ndigal mu nangu.
Waaw, ndigal.
Ban ndigal la, ban ndigal?
Pourtant nag Assane, man soay bu damay wax devant tout le monde, bokkoon naa ci Sénégalais yi nga xam ne moom mii def naa vidéo keroog bi mu defee vidéo après génn Sëñ Muntaxa, classe ko moom mii dal ci kaw soxna Ayda. Waaye lii mu wax, man ku ma ko posé woon ci jamono jooju Du ma la tontu.
bee baax rek.
Non, da xoolal Assane, Assane, man damay wax dëgg, man question yi mu posé booba bu ma ko posé woon mënu ma koo tontu. Mooy Sëriñ Muntaxa lan lay tere soxna Ayda pour mu bàyyi ko?
Ñii coow ñëpp kenn du la ko ci wax.
Wax dëgg Yàlla, te man def naa vidéo comme Sénégalais yëpp dal ci kawam.
Xam nga Sëñ Modou Mountakha lan la ñu digal? Xam nga lu ñu digal?
Waaw.
Danañu man du ma digle lu dul Yàlla digle, du ma tere lu dul Yàlla tere. Danañu lépp loo xam ne l'islam bëggu ko, bu leen ci kenn gis, lu ab taalibe bëgg bu leen ci kenn gis. Jëfe ndigal ak bàyyi tere ñoo ànd. Daane lépp lu Yàlla digle dee leen ko def, lu mu tere ngeen maytu ko. Daane man ndigal Yàlla yi laay digle, tere Yàlla yi laay tere. Te loolu moom la fi nekk, Sëñ Tuubaa la fi nekkal di li Mustafa na itam ay jëdd sunnatu wal xaraa Wa sunnatu insaara bi ubayyin.
Way ni Ahmadu.
Waaye xoola jëbalise na jëbalise ba mel ni daa am leneen lu beru lu mu digal, lu mu defut, nangam nangam yooyu da Sëñ Mountakha kenn da koo gën a am fulla, kenn da ko gën a mat li mu doon. Defe nga ni dana bëgg a digal kenn defal lii.
Assane, Bu kii waxtu waa jeex na.
Balaa sooy ba dem si commentaire yi. Balaa ngaa dem si commentaire yi benn Waaw, 2 heures jot na, lu af fi mu toll la.
Xam nga ni 2 heures jot na daal.
Léegi dama ko bëggoon a laaj. Lan mooy problème mu soxna si ak njabootu Cheikh Béthio, mooy kii bi lan moo si ne?
Loo koy laaj?
Ndax man du ma gis ñuy tuddante, du ma gis ñuy demlante, du ma gis ñuy dikkalante, dañ bokk lépp. Lu waral loolu?
Li ko waral mooy li war a am nañ ko def, mooy ku ci sa yoon nekkul nga génn ci. Ñu bokk seen ndey ñoo xam ni dama lay wax rek, nit ñi nan def ndànk.
Maa ngi nuyu Aïda
Koo xam ni kii seen ndey la, ñii ay doomam lanu, ku ci dugg ba wax ci loo ci war ta wax baa nga def ko ci, bu ëllëgee bu ñuy gisee may noo lan lay wax. Nan def attention.
Kon ku ci sa yoon nekkul na ci génn.
Ku ci sa yoon nekkul nga génn ci te xam ni loolu concerné wu la. Lu ne xew na fi. Te fa muy mujj moo mat a xool. Wallaahi ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. Xam nga lu ma la bëgg a yëgal? Li tax mu mat a teey te mat a moyu, ku ciy wax wax ci lu rafet. Te bàyyi diabolisation bi. Soxna Ayda ak waa këram du nooni Sëñ Saal ak waa këram.
Duñ seen noon.
Duñ suñu adversaire. Wax naa fii ne ñun léeg-léeg nga dégg ñu ne diabolisé naan xalifa Cheikh Béthio nanguwuñ ko. Xalifa Cheikh Béthio loo ciy bañ? Ab taawam di xalifaam toog ko, loolu kan moo koy bañ? Yaa ngi dégg? Bokkoon na ci diabolisation yéen njëkk a diabolisé soxna Ayda ci sëñ bi ne ko day xëccoo xilaafa. Ba sëñ bi yab.
Kon soxna Ayda xëccoowul nekk xalifa sëñ Béthio.
Loolu lañ ko njëkk a diabolisé sëñ ba sëñ bi yabal sëñ Bass mu ñëw di samp xilaafa. Mas ngaa gis yow kilifa gu fi jógee ñu ñëw di samp ab xalifaam? Loolu am na lu ko cause bu ko waral kon.
Pourtant mbedd mit sol nañ ñu ci de.
Ba mu jàkkaarloo Cheikh Modou Mountakha première giseem, li mu ko njëkk a leeral mooy man xëccoowuma xilaafa, mosuma tax a jóg. Waaw, nee naa la association jaxase bàyyiwun dara. Yow soxna Ayda di jigéen la ci saa yi santul Cuun, nu muy doone xalifa Cheikh Béthio? Xalifa du baatin, du am njàng, du luy jóge ci Yàlla, du aras, ay at la doonal góor tamat fi. Loolu garaawut di.
Loo xalifa Sëriñ Béthio Sëriñ Saliou la.
Te mat na ko sëkk, ma ngi koy doxal, ñu yéene ko ko lool, bëggal ko ci ndam.
Lii de moom mat.
Xam nga li ma mat a xam, ñu bari kat dañuy jéem a jëbalu si defe ne ñun waa kër Soxna Ayda danoo yéenewul Cheikh Béthio ab xalifaam xilaafaam. Ñun nan lañ mën a yéenee Cheikh Mahi Niass ma ca Kaolack, nekk fa Baye Niass, ak xilaafaam yàgg tam sax fi, yàgg fi te wér te réussite. Yéene ko ki fi nekkal Baye Laay, yéene ko Sëñ Babacar Sy Mansour, ki fi nekkal chrétien yi, bu ñu sañoon day am jàmm, liggéeyam mat. Te ñooñu kat ci saayir séqu na ñoom dara. Cheikh Béthio mi ne def ni mel, nan la ñuy bañ ab xalifaam?
Macha Allah.
Loolu mën na noo dal.
Ay
Diabolisation bi nañ ko bàyyi.
Jërëjëf.
Waa ngi dégg yooyu. Léegi nag pour ma tëjee ko, leeral na la njaboot googu na ci nit ñi di wax lu rafet. Ku ko ci mënul nga noppi.
Mais nag sooy bu foofoot, est-ce que yéen it li ngeen nangu kon war ngeen ko nangu? Ndax ku demee ne Omaro day nekk fee tey sànni leen xeer, bu subaa mu ñëw si yéen di sànni ñee xeer, ngeen ni ci Yàlla, est-ce que kon
Déet, Omaro moom nee na woon xaalis lay wër.
Ñan ñoo ne ci Yàlla?
Omaro de, sëñ Saliou, Omaro man li ma dégg Omaro moom xam nga xam nga moom Léegi moom man foofu li ma dégg laay wax.
est-ce que kon mënu leen ko wax ne ko génn suñu diggante ni nga ma araftoo nii. Waaw.
Man ba ma ko xamee ba léegi moom nee na ba soxna Ayda di nekk taalibe.
Moom kay man mosuma
di lay ci suuf sa ca ëttub sëñ Béthio.
Ba léegi.
La xamante woon ak moom, ñu def ko jëwri universel, mu jiite ko. Omaro nag man maa ko dégg mu ni moom xaalis lay wër. Daan ni kii mu àndal muy sëñ Saliou mii, bu doon intérêt rek moo tax mu topp ko, kon ci moom ci soxna Ayda la dem, ndax soxna Ayda ëpp xaalis, mu ëppi kër, mu ëppi nangam. Daal dem ànd ak sëñ Saliou ci woon.
Waaw.
Léegi mu xëy di fa ñukk sëñ Saliou, dem ni soxna Ayda yaay sëñ Béthio.
Waaw, yaay sëñ Béthio.
Waaw.
Te moom mii dëggal na ni
Kooku nag, kooku ci boppam la ne.
Waaw, kon nag moom it waroon naa ko leeral ni ko nag Cheikh Béthio yenn wax yi bul ko waxati fii. Ñun li ñu tax a jóg mooy ñu ngi liggéey suñu liggéey, ñee ngi liggéey seen liggéey.
Xam nga man ni nga ma gisee nii, man du ma wax ci nit. Loolu moom la concerné.
Waaw, leeral laa.
Alaaji Sa Ndiogou maa ngi koy nuyu, waaye foofu yi point boobu may nga ma, ma am lu ma ko ma sànniwaal ko xeer, am na ma ko wax.
Alaaji Sa Ndiogou.
Waaw.
Ban xeer?
Seen mbir yooyu, mbirum Omaro yooyu nga tudd keroog ci bi ngeen ci débat, dégg naa ko mu naan moom kat la mu wax soxna Ayda naan ko yaay Cheikh Béthio waru ko woon wax. Na xam ne nag Omaro waxu ko ko. Cheikh Béthio mii ndey mbili gi la war a corriger. Moo jàkkaarloog taalibe mi ak njabootam gépp ne soxna Ayda yaay man may yow. Soxna Ayda waxul ko yaay Cheikh Béthio. Moom waxul ne maay Cheikh Béthio. Cheikh Béthio mii ndey mbili gi.
D'accord.
Yaa ngi dégg, moo jàkkaarloog moom àddina teew, mu ne Ayda ngi maami mooy man mii, maay moom mii, jàpp ci Ayda mii mooy dëgg-dëgg jàpp ci man. Loolu bu amee lu mu ci corrigé, bu mu ko corrigé Omaro, na ko corrigé Cheikh Béthio bu fekkee dara ko ñeme.
D'accord.
Loolu it dama ko doon yokkaale rek, xam naa faaw ma sànni ko xeer, xam naa naa ko jekku. Léegi beneen bi nga dem mooy njaboot gii.
Assane, Assane, gënal ci njaboot gi.
li ma koy tëjee mooy Njaboot gii, njaboot gii nan bàyyi xel dara. Xaritam ma ne nañ bàyyi xel dara, na ñu fi rafet. Ku ci wax waxal lu rafet. Ëllëg a tax. Internet bi coow li xam nga 2019 léegi yàgg na.
Mais day bëgg a yàgg Day bëgg a yàgg kat moom.
Xam nga dégg nga sama tur.
Siyaar bi soxla nañ ko de, siyaar bi.
Seetlu woo ñun waa ko Soxna Ayda.
Waaw.
Soxna Ayda doo ko gis ci télé muy tontu.
Waaw.
Du démentir. Du fayu. Lu waay wax jéggal na la. Foo ko gisee muy wax ci seen bay ko lay wax ci liggéeyam. Kooku dafa mat lim doon. Ñun waa këram it loolu la ñu digal. Coow li muy bari bari doo génne vidéo wala audio mukk nga dégg kàddu gu ñagas ñun. Bu ñuy yëkkati di ko wax ci njaboot seen Béthio du am mukk, man mii doo ko génne mukk, kenn du ko faar ci man.
Waaw.
Xam nga lu tax? Nan def nànk. Soxna Ayda mii nga gis, Yàlla mi taw féexale, taw féexale na ko. Ñetti leer yim am ak seen Béthio, Yàlla nan gudd fan te wér te barkeel.
Amiin yaa rabbi.
Ñëpp ay góor lañ. Serigne Saliou borom Daaru Salaam, Serigne Saliou borom Xelkom, Serigne Saliou borom Waaw, sëñ Béthio fukki Serigne Saliou juróom benn am na ko, 16.
Ñëpp Sëñ Saliou lañ tudd.
15 yu góor ak benn bu jigéen. Kooku ni mu topp Serigne Saliou mës ta am.
D'accord.
Waaye xam nga lu ma bëgg a wax, ñetti doom yu góor la ko Yàlla wërsëgal, Yàlla nañ gudd fan te wér. Yàlla na leen Yàlla sàmm. Waaye dama ni ñooñu ay frère lañ ak i mag ak rakk lañ ak njaboot Serigne Béthio gépp. Waaye xam nga lu garaaw, ko fi parparloo ci mbirum tari, ci mbirum xalifa, bu ñu yónnee yàgg rek te Yàlla na yàgg ñëw. Xanaa xamoo ne jamono mën naa dem ba Siisu xalifa Cheikh Béthio, doomi soxna Ayda cay toog. Kon yow mi doon wax parparloo ci xalifa, looy wax boobaa? Lan ngay wax? Nañ bàyyi xel addina. Attention de, xalifa du baatin, du jógewul aras. Doonal góor te say at mate ko te dootuñu ay gone, yàlla nañ fi yàgg. Kon nan tey ci yooyu.
Jërëjëf Serigne Saliou. Ma Non, Non, tëjuguma, waaw, falaa jëm, tëjuguma, dama bëgg a jaajëfal gars yi rek ñëw.
Bala ngaa tëj jalub kàddu ci wàllum politique ba na nga sa dugg.
Maa ngi koy gërëm bu baax moom Fatou Kiné Ngom ak Fatou Samba ak Fatou ak.